Waaw, xam nga, président Amadou Ba dafa doon koo xam ne dafa xam état, xam ci biir, xam ci biti. Donc ma jox la benn firnde. Bi mu nekkee ministre des finances, di ci la Yàlla def bourse sociale yi, ñu di ko fay sans problème. Jigéen ñi.
Askan wi.
Askan wi, maanaam di dimbali askan wi, créer ay bourse sociales yoo xam ne bi mu nekkee ministre ci lañ ko doon fay sans problème. Bi mu nekkatul woon ministre des finances, am na jamono ñoo xam dañ naan ñi waroon a recevoir affaire yi jotuñu ko. Loolu xam na fi, parce que nekkatul ca poste ba. Kon ñi ko fa wuutu, xëy na moom gënoon na leen a miin mbir yi, xam ni muy defee ba fay. Bi mu nekkee premier ministre, bourse sociale yooyu nekkoon ci 25 000, 5000, ci lañ ko yóbbu ba 35 000. Donc maanaam ci tënk, am na fu bourse sociale yooyu nekkoon, mais li nga xam ne moo doon fay ñi ñu jot seen koppar, nekkatul ministre ba, léeg-léeg fay googu sooxe. Mu nekk ministre, premier ministre, ñu yokk bourse sociale yooyu.
Jële ko ci juróom yóbbu ko ci juróom-ñaar.
Jële ko ci juróom Ci 7000. Donc kookee bu la ñëwaatee wax la ci à part li ma wax 1 million yooyu, kii yooyu nga rappelé, wax na ni képp sénégalais mag moo xamante ni muy góor di jigéen, dem nga ba am 65 ans te fekk yow âge retraite la, te fekk mosoo liggéey fenn foo xam ni yow nguur dana la fay ngay retraite, wala nga privé bi foo nekkoon ñu lay kii, secteur privé ñu lay fay retraite, moom Amadou Ba dina la wutal pension.
Maanaam ku nekk ci secteur informel.
Waaw.
Kuy xoslu.
Kuy xoslu. Xoslu maan bi, Amadou Ba nee na xoslu maan bi bu demee ba retraité, ba mënatul, âge 65 ans, moom Amadou Ba dina ko wutal pension. Donc loolu
comme ndàmpaay am France li naan RMI quoi.
Voilà, waaw, RMI sax am na kii ay am na, waaw, mais RMI amatul léegi, je crois RSA lañ koy wax léegi. Waaw, revenu solidarité active. Parce que nit ki doon yëngu ci dara ba amatul kii, amatul li mu doon yëngu, ñu am lu ñu ko compal. Donc loolu moo remplacé RMI effectivement. Donc tey jii moom nee na képp koo xam ni góorgóorlu nga, nga dem ba am 65 ans, ngay góor di jigéen, loolu lu mu tekki, di nga gis kër goo xamante ni nii borom kër ga ak soxnaam danañ leen jox ñaari pension.
Ñi dundee ci biir.
Ñuy dund ci biir kër gi. Xam nga loolu kër gi maanaam da yore na la sa dépense weer.
Ndax pexe boobu mën.